Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bu sedd tedd bi, di sant population département de Kër Massar, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa Pastef yëpp. Bëgguma lim parce que bu ma limee juum. Nii nii bopp bi dafa tëju parce que dama yàkkamti le 17 ba ñu bàcc bàccal gaa yi, incha Allahu rabbi. Waa Pastef, yéen ñëpp nuyu naa leen cat ba cat. Responsable yi fi toog yëpp, ku ci nekk nuyu naa la sa tur ak sa sant, di la jaajëfal si sa taxawaay ba ñu yegg si fii. Population de Malika, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa JPS bu Malika, dinaa ci tudd le coordinateur, ne ko jaajëf, àndal ak say nit, continuer leen liggéey bi, li rafet na trop. Maire yi fi toog, nuyu naa leen ñoom tamit, di leen wax ne discours bi mën naa gàtt. Yéen a fal nit, kooku fal ay nit, yéen ñëpp ngeen wóolu nit ñooñu ne ko falal ñu, mu fal, ngeen jox ko seen kàddu ne ko doxalal. Bu waree doxal nag, foog mu am ay moyens. Boo takkee jabar, da nga koy jox dépense. Boo amee oto, da nga ciy def carburant. Booy tabax, da ngay jënd ciment ak fer. Léegi nag, assemblée bii nga xamante ne si la ñu jëm mooy wone ne liñ ñuy diaboliser, parce que sàcc nañu suñuy milliards, dugal ko seeni kër, dugaluñ ko sax ci ay banque, créer ay coffre-fort yu ngand, denc ko seeni tool. Loolu ragaluñ ko wax parce que loolu moo am. Gouvernement bi osé na wax FMI ak ñeneen ak ñeneen dëgg, parce que mayuñu la, dañ lay lebal, lépp luñ la jox da nga koy fay. Wóolu na population bi, wax ko dëgg. Dëgg nag mooy tax nit jëm kanam. Di leen wax ne tànn ñu nag pour ñu nekk ci kaw di tufli ci ñi nekk ci suuf, wala di leen tuuteel, wala ñuy wut ay protocole di diisal ay mbagg. Man de nekkuma ci, te képp ku ci nekk te ma xam ne sama doomu ndey patriote nga, danaa la woon ne la wàccal, faloo sa bopp, ay nit la fal. Ousmane Sonko bi ma koy jàpp, jikkoo ma tax ma jàpp ko. Mënoon naa dem foo xamante ne dañ may jox xaalis, waaye nag j'aime servir mais on ne m'asservit jamais. Sama ngor du ma ko jaay pour weccet. Kii may kenn la, muy Yàlla. Buñ ko wóoloo ñun ñii ñëpp mu may ñu, parce que li mu yor soxlawul ko boppam. Ousmane bokk nañu service, moom rek fa ñemee taxaw yëkkati loxo ne lekkul dërëmu jàmbur. Man de ñemewu ma ko, wax dëgg Yàlla, parce que ku ma may ma jël, waaye moom boo ko mayee sax mu delloo la ko. Ma wax leen nag li nekk ci Bassirou, Ousmane Sonko def na ci lu baree bari aussi. Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Loolu moom leer na ma, parce que ñoom bi ñuy avant ñoo wut nguur, kenn ki tuddee na doom koo xamante ne doomam bi am na 6 ans maintenant. Kon ñooñu wóolu wante nañ. Dëkk bi nag dafa soxla ay loxo yu set wecc, ànd ci ak xol yu leer d'abord. Nit ñoo xamante ne balaa ñoo calculer seen bopp, calculer askan bi leen fal. Te loolu laa gis ci jikkoy ñoom Ousmane Sonko. Imaginez ku nekk premier ministre bi mu ko bi ñu ko falee ba léegi laalul salaire am, daf ne dañ ko fa bàyyi jox ko population bi. Wuute nag ñii nga xamante ne waxuma la ñoom, mais société boo fi ubbi actionnaire lañ ci. Or yàgg na fee feeñ, musuñoo xam or bi nan la toll. Zircon mus yàgg na fee feeñ, gaz bi moom bu tàkkul woon ba ñëpp xam ne gaz a nga fi, dañ naan gaz amu fi. Jeunesse bi sonn nañ. Loolu yëpp buñ ko boolee, ñu fal ay nit ñooñu di def d'abord inventaire, mooy audit. Ñu naan noo mënuñu 6 mois, loo ci mën a def 6 mois? Xanaa boo doon labat sax soxna di nga toog un an di ko labat presque.
Donc nañu nekk nit ñoo xamante ne dañuy raisonner, ñu xam ne ñii dañoo bëgg a gaawantu encore salfaañee dëkk bi, nit ñi di am problème, ñu jëlaat ko def ñu ay jaam, takkuñu, duñ ko nangu. Ñun nag Kër Massar daf ñoo jaral lu nekk balaa ñoo plaider Sénégal yëpp sax, parce que fu ci nekk am nga sa député. Mais ñun ñii d'abord, priorité d'abord Kër Massar, parce que ñëpp xam nañ ne Kër Massar buñ doon lim, comme ni ko waxee, mooy A M A U X mënuñu fay jóge, ni ko Rahim sama suppléant waxee, di sama doomu ndey nag teg ci. Am nañu problème ay yoon, am nañu problème ay école, am nañu problème hôpital, am nañu problème, am nañu problème, am nañu problème. Te ñun ñoo nekk département boo xamante ne moo gën a ngand ci Sénégal après Touba. Donc ñun bu ñu amee fulla dëgg dëgg dëgg, dinañu defaral d'abord benn réforme foncière fii nga xamante ne nit ñi dootuñu yor ay acte de vente rek naan yor naa kayitu kër. Duñ fi nekk suñu doom yi di dankaloo di nekk 120 personnes ci benn classe. Duñ fi nekk di am deux voies des Niayes yoo xamante ne depuis 10 ans xaw ma 15 ans ñu lekk financement bi, ñuy buuxante fii. Boo ne sax fi nga dëkk am nga problème. Vagabondage bi, déperdition scolaire bi ak yeneen ak yeneen, suñu jigéen ñi pour ñu faju rek problème la. Ñu jox ñu hôpital bu ndaw bii nga xamante ne amul dara. Kon donc ñun war nañoo xeex ñi nga xamante ne ñun la ñu fal aussi, war nañoo am fulla ak fayda. Man de wax dëgg Yàlla, bu ma xësee commencé doléance, boo ko fajul di nga am problème. Danaa la message, danaa la woo, danaa la taxaw, danaa la kar ba li ma bëgg nga faj ko. Kon Kër Massar, jàpp leen ne am ngeen député. Man nag li may wax toujours, je suis un commis, un commis mooy mbindaan laa ci seen kanam. Bis buñ ma demee ba takkal ma écharpe bi, incha Allahu rabbi, la Kër Massar di laaj laa yóbbante foofu, te du ma fa jógee incha Allah te joxuñu ma ko. Foofu laa yem ak yéen. Merci beaucoup.